Yoon boo xamante ni si gis nañ mu def benn panel bu jëm ci wax leen ci xëyum ndaw ñi.
Gis nga, xoolal lii, 7h32 mooy vidéo bi. Xam nga yónnee la ko.
Ça c'est honteux, waaw.
Amul benn yoon boo xam ne benn diirub 21 mois yi fi nguur gi def, dooma jàppal benn communication wala benn ndaje wala benn plateforme wala benn panel boo xam ne état bi defagul na ko pour wax ci xëyum ndaw ñi.
Dëgg la, amul.
Emploi des jeunes amagul. Au contraire, dañu fekkoon ndaw ñi, ñenn ñi am xëy, ñu yàq seen xëy.
Maa la ko wax.
Yaa ngi fàttaliku bi ñu fi wutloo cag-cag maan yi ay këyit ak di leen mitiloo, dama ne xam nga ne Non, nee naa du mujj fenn.
Ay kii ak yooyu mais nag fu mu toll? Ba gars yi song lañ ci pare. Dëgg la.
Nee naa état populisme la, day à chaque fois rek day lijjanti dara rek teg ko.
Waaw, teg ko ci kaw.
Teg ko ci kaw pour nit ñi nekk ca di ca coow.
Waaw.
Buñ paree mu jëli leneen, mu wuti leneen, mais seen affaire léegi mu jeex.
Ah.
Ah, yi ñu am yëpp teg nañ ko de. Tegal nañu Jakarta bu war am këyit.
Pourtant wax dëgg, li ñu am teg nañ ko de.
Tegal nañu Jakarta bu war am këyit, war am war ñu war ko miite. Tegal nañu xale yi, kenn ku ne ñu la demal wuti passeport. Yéen a ngi fàttaliku wutum passeport ma.
Waaw.
Waaw, surtout wutum passeport mi.
Yéen a ngi fàttaliku dépôt ba.
Yu ne xew na fi ci wutum passeport.
Yaa ngi fàttaliku dépôt ba.
Waaw.
Dépôt ba raw lii. Mën naa am technicien yi danañ am mbooloo moomu.
Wax nga dëgg, dépôt ba.
Yaa ngi fàttaliku boobu.
Dëgg la.
200 000 200 personnes lañ soxla woon.
Ak reyante ba, dëgg la.
200 personnes seul. 200 000 personnes teew fa.
Dëgg la.
200 personnes lañ soxla woon. 200 000 personnes teew fa. Bi ñuy dépôt, xam nga lu ñu doon, da ngay gis kuy yéeg ci mbaggi nit ñi, di dox ci kaw nit ñi pour dépôt, pour joxe sa document. Lii nag day signalu li xew ci kër yi, xew ci quartier yi, xew ci dëkk yi.
Dëgg la.
Affaire jooje bii démb am na ci jigéen ñoo xam ne dañoo jóge ba Tambacounda yor seen CV, te jooje neen lim soxla lépp passé wul 10 personnes, 15 personnes.
Xoolal loolu.
7 heures du matin, 7 heures man laay am information bi, ñu ne ma buntu palaasu jooja ma nga fees ba mel ni màggal, te jooja xëy seegul. Ma leen lu mu xewlee, lu fa xew? Ñu ne ma moo déclaré ni, moo annoncé ni day jël ay emploi. Man leen jooja day xaru.
Fi réew mi toll.
Réew mu kenn liggéeyul, ñi doon liggéey ña nga ca kaso ba, moom muy déclaré day jëli emploi.
Ñeneen ñi dàq nañ leen.
Waaw, mooy kenn liggéeyul.
Dëgg la.
Kenn liggéey, ñi ci des ci liggéey ñi ngi ci kaso bi, ñi ci des ñeneen ñi des nii ci biti dañuy maslaa nii rek, tënewuñ kenn. Yow nga déclaré da ngay jël ay emploi, mi ngi mel ne Aïssatou Diop Fall déclaré woon na day jël emploi, këram, buntu këram day fees dell.
Dëgg la de. Ak a leer li nga wax.
Ci moom loolu laa ko wax bi ñu waxtaanee, ma ne ko nag jooja moo juum ci woote bi wala xamul réew mi fi mu toll.
Nga dafa xamul woon nag, xamul fu réew mi toll. Ndeysaan.
Comme li ma wax, c'est-à-dire nguur gu toll ci Aïssatou 21 mois, 21 weer, doomu réew mi yegg fii.
Ci koo xam ne dangaa digle woon ne
3 mois nga soppi réew mi.
moo soppi réew mi.
3 mois xale bu amul xëy ñu dagal ko salaire.
Moo ko wax.
Léegi te moment bi lii di am, yow déclaré nga ne da ngay def meeting le 8.
Waaw.
Te meeting bi ñaari mbir da caaw. Ousmane Sonko dañu woon avant le 8 lii bëgg a xew. Avant le 8 moom xam nañ lii bëgg a xew lii la.
Lii la.
Mooy ndaw yi amul xëy.
Waaw. Pendant le 8 tamit.
Le 8 ak après le 8.
Mooy déclaration ba, waaw.
Ñaar yooyu lañ desee fi ñu toll nii. Le 8 la cee xew ak après le 8. Nee naa sànq nag fii da nga fi gis ay ndaw ñoo xamante ni si ñooy gàdduwaat seeni tiset demaat ci meeting ba.
Ah, mi ba kat nag bu amee ay neex-neex ak ay baax-baax.
Waaw, meeting bi dafa am leneen beneen sew-sew bu ca nekk.
Muy
Mooy Ousmane Sonko bu masaan di meeting da daan wax cotiser. Meeting bi kenn déggul mu wax cotiser leen yéen waa Pastef.
pourtant wax nga dëgg de. Waxu ko. Waaye DG ya ak ministre ya ñoom yan nañ xew mi.
Waaw.
Waaw, ñooñu suñu xaalis nañ jël di ko yenoo xew yi, waaye moom da daan wax cotiser leen 1000 francs, cotiser leen 2000, cotiser leen 5000.
Ah, sunu xel tey na. Nañ ko gañotal arena bi cotisation la woon de.
Voilà, bii kenn déggul mu wax cotisation, fan la moyen bi jógee?
Loolu dëgg de, kenn dëgg moo ñu jaaxal.
Lii nag lim lay firndeel mooy cotisation yu njëkk yam daan woote sax,
Sunu xel tey na ci.
nit ñi amuñu woon luñ cotiser, ñoom ñoo ko daan financé ci seen biir, tuddee ko cotisation.
Ah.
Bii c'est la même chose. Léegi nag Aïssatou, dëkk bu deer, dëkk buñ ne deera nga fa, 3FPT ma nga fa, lii xew fa, est-ce que jotu ñu supprimer ñaari direction yooyu ba mu set?
Oui. Ak ministre de la jeunesse ban ak de l'emploi ban ñaari la fa am?
Dégg man la musuñoo toog def débat pour emploi des jeunes, musul am.
Dëgg la. Musul am, musul am.
Ministre de la jeunesse kenn mu ko jëlale.
Dëgg la, dëgg la.
Musuñoo toog ci dara pour emploi des jeunes, musul am.
Mësta am, mësta am.
Léegi DER 3FPT bi formé, parce que 3FPT day formé passe DER.
DER financé.
DER financé. DER bi nga xamante ni si moom ak 3FPT ñoom la ñu dénk ndaw ñi, lan la ñuy defati? Normalement dañ ko war a supprimer. Parce que lii loolu la wane. Non, lii loolu la wane, dañ ko war a tas complètement, supprimer ko, parce que lii loolu rek la wane. Mooy ñaari kuréel yooyu waratul continuer di mars. Parce que ñiñ leen dénk yëguñu ko. Muy ndaw ñi.
Dëgg la.
Ay si xoolal salaire u 150 000 francs CFA. Nit jóge ci ba Tambacounda pour déposer CV moom, buñ ko jëloon ba jël ko sax, bu fi amee néeg rek, néeg laa la wax de, fay néeg, lekk, naan, fay courant, fay ndox, mu jeex.
Dëgg la.
150 000 nga jóge Tambacounda ñëw Dakar. Te jooja li mu présenté na moom lay jaay. Dëkk bi dañ koy tere, dañuy tere ku ko publicité sax ci télé yi.
Loolu dëgg la.
Pourtant ci biir mbooloo mu bari mii, góor ak jigéen ñëpp ñëw ngàbbu CV, ay góor a nga fa.
Am na ay góor.
Bëri woon na góor.
Ah.
Bëri na ay góor kay.
Waa góor ñu koy def.
Lool, ah, dañoo bëgg liggéey. Lu ma góor ñi def, fu jigéen bëggee liggéey, góor lu mu fa war a def? Jigéen gu xëy fajar di war liggéey, góor lu mu war a def?
Ay man man man.
Ba àddunay baax, góor a daan xëy war a liggéey, jigéen tëdd.
Ay, Yàlla baax na.
Ba àddunay baax, góor a daan yeewu dem wuti liggéey, jigéen tëdd, mu am indil jigéen.
Ma jaaxle naa.
Léegi nag dëkk bu dem ba góor rang pour am liggéey, jigéen rang pour am liggéey, c'est qu'il y a un problème.
Dëgg la.
Léegi nag wax nga ko sànq ci tàmbali bi, lan la ci président Diomaye mën a jàngee? Kenn dootul, kenn ñëwatul wax Sonko léegi, booy wax da nga naan Diomaye.
Ah, man loolu laa gëm.
Ah, parce que nag tool yi bari na, chaque jour ñu naan Sonko Sonko, mais Diomaye mooy président de la République.
Loolu laa gëm.
Fii dëkk bi yegg yëpp moo ko fi. Fii dëkk bi yegg yëpp moom la.
Dëgg la.
Suba duñ ne Ousmane, dañ naan Diomaye.
Loolooy dëgg nag, li nga wax ni Fall.
Ñàkkum xaalis mi ci réew mi.
Mooma.
Président la.
Dëgg la.
Jàppante mu metti mi ci réew mi te amul benn résultat. Chaque jour nga naan jàppal diw ak bàyyil diw ak nangam, te ñi ngay jàpp defuñu dara.
Mooma.
Ci moom la.
Dëgg la.
Ñàkkum xëyum ndaw ñii ci moom la. Parce que suba duñ ne mukk Ousmane, dañ naan Diomaye. Parce que Ousmane moom li ko neex mooy toog benn place, comme xool neexu la mu jàppalu la, mbaa mu jàpp la.
Dëgg la.
Fayantoo moom looloo ko neex. Léegi nag loolu bu ci président ànd ak moom, jëratul nga naan Ousmane, neel président. Moo tax ma ne ko président, ku ni la sa réew mi neex na, daf lay nax.
Man xam nga kan ma ko seen wax ne réew mi neex na.
Ñàkkul ñi mu dendal. Léeg-léeg ñu kobas ko ne ko ah, macha Allah, réew mi fépp a ngi dox, tout va bien. Parce que boo xasee doon président, mënatoo génn di doxantu ci mbedd mi. Boo xasee doon président, mënatoo dox dem ci marché yi, mënatoo dox ci dem ci yenn milieux yi, mënatoo dox dem ci sélection yi, mënatoo dox dem ci benn yenn jataay yi. Li nga mën rek mooy seen renseignement nga di leen déglu. Des fois ñun la réew mi nii wala réew mi naa, mais leeral ma ne du ñàkk ñu ne ko réew mi tout va bien. Pour lan? Poste ba ñuy consommer moo tax. Mais président, man xam naa ne yaa ngi seetaan fii. Sa réew mi dafa metti, dafa naqare.
Torop.
Xam nga tax man la sa réew mi dafa metti, dafa naqare? Président, maa ngi lay ñaan nga yabal nit na doon ku la jege, koo xam ne bu ñëwee sa ndam rek la bëgg. Muy soxna Absa Faye, so kii suñu soppe ba.
Ab sa fay.
Ab sala.
Absa la, oui, soxna Absa. Yabal ko ci hôpital yi ci banlieue bi. Aïssatou.
Waaw.
Wallaay lancim, boo yable woon ci banlieue bi ñu defal la reportage guddi ñu toll nii, da nga naan ma yow doo nit. Nit ñaa ngi ci hôpital yi am doom ba pare tëdd ci lal bi. Ñu mujj la wàccee ci lal bi, tëral la ci suuf. Xam nga lu la fa bàyyi? Da ngaa fayagut lal bi, fayagoo ordonnance yi, nga tëdd ci suuf di xaar. Nga tëdd ci suuf di xaar ñu jox keneen lal bi, parce que yow mënoo génn ndax sa carte d'identité ngi fi mu fayoo, sa jëkkër dem di wër ak say mbokk. Nit am na doom, nit a ngi am doom ci hôpital yi, ñuy jéem a sauver ndey ji, jéem a sauver doom ji, bu demee ba të problème mu moyen, ñu ne nañ sauver ndey ji, doom ji faatu.
Problème mooy ñu nañ sauvé ne.
Waaw, doom ji faatu. Pour wax la li xew ci banlieue bi fi mu ne nii, ci fi nit ñi toll ci méttiwaay, kenn mënu ko wax. Léegi lan moo tax yooyu nga koy yëg? Mooy sénégalais yi comme dem nañ ba dañuy gis ah diwkat mooy wax ci télé, kon mën naa am ba yëgee lii mën nañu ci dimbali. Yooyu tax ngay jot ci information yooyu, te far du la neex, jot gi nga ko jot du la neex, ndax day mel ni sa kaw la dal.
Dëgg la.
Parce que des fois nga jot ko fekk tardivement nga koy jot.
Dëgg la.
Boo ko doon jot ci tàng-tàng bi, mën nga ci def sa kéemtu lay kattan, parce que xam nga benn Momo Cissé bu nekk fële, boo ko woowee mën na volontaire defal Yàlla. Xam nga benn Aïssatou Fall, Aïssatou Diop Fall, xam nga. C'est-à-dire mais day dem ba nga xam ne ñàkk nañ ba pare, doo ko ñëw wax la ko.
Dëgg la.
Waaye léegi nag réew mu yegg foofu ci métit, ci naqar, Aïssatou, maa xam nga ni kër yi taalatuñu reer.
Ah, mais fi nga jëlee añ bi sax da nga koy rek léegi kii léegi.
Gobar jaasi. Xam nga baatu wolof boobu.
Dëgg la. Mooy lan?
Togg añ tibb ci reer.
Togg añ
Togg añ tibb ci reer. Dafa am leneen lu bees loo xam ne dëgg-dëgg ñàkk foofu la tàmbalee. Mooy yolwaan mi. Xam nga ñan ñooy yolwaan léegi?
Waaw.
Ki nga xale bu jigéen bi nga xam ne, lu garaaw laa lay wax, xaw ma yegg si na biir Dakarom déet, waaye moo fees ci banlieue bi. Xale bu jigéen bi nga xam ne pattut, laggut, raflewut, day mel ni ko neex, tànn benn bopp koñ toog ci, nga romb ko mun la sama càmmiñ doomu may lu ma reere.
Yegg si na Ndakaaru.
Yegg si na Dakar. Bugg xam nga bugg ci reer, day wut loo ko jox.
Dëgg la.
Bugg sa reer, day wut loo ko jox. Te xale yooyu ci kër yu baax la ñuy génnee, mais dañoo amul pexe, parce que kër yi léegi toggatuñu reer.
Amul ñu lekk. Dëgg la, amul ñu lekk.
Te xale boobu bu deful loolu pour reer, bu xëyee du ndékki, kër gi amatul ndékki. Añ kese la am. Waa añ ba añ, am nañu ko mënul muñ, am na ko mënul xaar. Aysatu, réew mi fii mu toll nii, lii xew nii lancement la ci li xew ci nit ñi ak liy waaj a xew, liy ñëw.
Lii de comme tiitalul.
Man nag mu moo nee ne yëg nañ ko, mais man gëm naa ne yëgaluñ ko seen yaram.
Man la laa jàpp.
Parce que ku ko lii ku ko gis doo woote meeting la huit.
Déedéet.
Donte boo ko wootee woon pare di nga ko fomm.
Waaw, lii moom. Lii moom.
Lii képp ku ci teg bët, boo wootee meeting la huit di nga ko fomm.
Dëgg la.
Waaye nag am na lu fi jotoon xew lu gën a garaaw lii.
Régie kaa leen lijjanti lii en attendant.
Am na lu gën a garaaw lii lu fi xewoon.
Muy?
Mooy dépôtement yi ñu doon déposé ca affaire Espagne bi.
Yow ko dëgg. Ba gars yi di mbëkkante.
Dama ne 200 personnes lañ soxla woon, am 200 000 personnes yu fa teew. Ñu mujj di xeex, di dóorante pour déposer. Ana ña demoon fuñ mujj?
Ñu nga am ñu am na ci benn nouvelle.
Voilà, ña demoon fuñ mujj? Te xoolal, réew mi yëpp lañ wutloo woon ay passeport.
Ñëpp.
Réew mi yëpp lañ wutloo ay passeport. Waaye léegi nag am réew bu demee ba toll foofu, ay satu njiit la fa nekk, xoolal saa booy wax ci moom nga war a tàmbalee ni ko président Diomaye, il est temps nga jël ku la jege wala ñu la jege ñu xoolal la.
Jot na.
Xam nga chaque jour ñu ngi naan Ousmane, Ousmane, Ousmane. Ñun góorgóorlu nañ ba ñaari ati Yàlla yëpp ñuy wax li xew ci réew mi. Donte lu ne ñu ciy fekk ci ay menaces, lu ne lañ ciy dund, teewul ñu ngi volontaire doo xam, parce que nag dañoo jàpp ne ñun loolooy suñu cër.
Dëgg la.
Mooy dañoo bokk ci réew mi, am fi cër, am fi droit, di fay suñuy droit. Li ñu gis ñu jàpp ne lu ay yàqu-yàqu la, dañ ko war a waxtaanee.
Déedéet.
D'abord loolu nag bu amee ba yegsi fii mu yegsi ci ñaawteef, ci ay tolof-tolof, ci ay yàqu-yàqu, président nangoo topp benn nitam boo xam ne chaque jour bu xëyee leen rek lay wër. Muy nañu toroxal diw, nañu jàpp diw.
Waaw, nañ toroxal diw, nañ jàpp.
Waaw, diw bu mu yore ci dara, diw na ñàkk, diw na sonn, diw na am jafe-jafe, diw na dem kaso. Waaw, loolu nag bu ko ci président toppee 2 ans, Sénégalais yi bu ñuy waxati dañoo war ni président, qu'est-ce qui se passe, lu xew? Parce que nag président Diomaye la Sénégalais yeewu fajar dem ci bureau yi votel ko 54%. Moom mu yëg ne mooy président dimanche ci guddi avant 0 heure.
C'est triste.
Luñ ko deseel?
Dara.
Lii waru koy gis ci bët.
Ñaaw na de.
Te xamul tax réew mi yegg fii. Aysatu, li ma waxoon sànq ci lay dikkaat, mooy ñàkk gi. Bu njëkkoon xale yi daawuñu am xëy.
Waaw.
Mais daa nañ am ci kër gi ku leen di dimbali.
Dëgg la.
Aysatu, li nga mënoon mënatoo ko. Daa nga toog ba yàgg sa xel nekk ci dawal sa oto ci tali bi, romb ay nit dimbali leen ci sa wërsëg.
Dëgg la. Dëgg la.
Sañatoo génn.
Déedéet.
Xam ne dañ la
De amatoo ko. Te gor nga.
Te gor nga. Nit ki daana toog këram, jarbaatam du am xëy, mais du feeñ ci jarbaatam, parce que mi ngi koy jàppale ba pare di wut ay pexe naka lay def ba utal ko xëy, mu bañ jarbaat bañ a xaar état. Nit ki daana toog ci këram, jarbaatam du am xëy wala doom wala rakkam, mu ne ko mais demal def auto école, mu dem def auto école, mu def la tuub utal ko benn kalandoo mu cay taqale.
Wallaay.
Ak yeneen ak yeneen. Kan moo mënati loolu?
Kenn mëntu ko. Ak taltuñ ko sax.
Ñëw na sax ngay gis léegi koy waxtaanee avenir u njabootam, parce que boppam la tal. Aysatu, réew mi buñ ci teelu te waxandoo, ñi ko jiite xam li ci xew lan la.
Modou. Ah.
Non, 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 Diomaye moo war a xam ni.
Voilà.
Moo war a xam ni 2 atam yi jàll na te dara xeeñul.
Dara xewut, dara xewut.
Dara xeeñul neex.
Te yaakaar amut.
Yaakaar amul. Mu tegal yëf yi mbi boppam nag ci loxoom. Na fii laa bëgg a jëmee 3 at yi. 3 at yi moo waxaat ko président, tabaxloo wuñ la tali, tabaxloo wuñ la pont.
Déedéet.
Moom la ci fekk.
Na dalal xel yi rek.
Xam nga lu ñu lay sant?
Indi jàmm.
Dalal xel yi, fexe poche yi dara nekk ci.
Kese kose kot. Moom li ko laaj dafa yomb sax.
C'est simple.
Président dafa simple moom.
Dalal xelu Sénégalais yi, fexe poche yi nit ñi dara nekk ci. Entreprise yi nga xoj yow ay surtout xoolal. État moom saye état dem na.
Waaw.
Su ma nee état dem na mooy état li mu nombre bi mu war a jël ci ay emploi jël na ko ba pare. Xam nga état fu mu toll mooy dem ba yàgg mu remplacer ñi retraité. Maara day taali ñi génn àdduna mu changé leen, te loolu bariwul. Du bari.
Dëgg la.
Kon kuy xaar emploi état, dóor nga sa loxo ci ëkk.
Loolu dëgg la.
Mais lan moo ci des? État accompagner chef d'entreprise yi. Ñi nekk ci privé bi, mu gunge leen, doole leen.
Loolu damay dëgg.
Ñooñu dañuy fatt ñetti bunt, ñetti bunt la ñuy fatt.
Muy ban ak ban?
Bi ci njëkk mooy dañuy xeex semeur.
Waaw, dañuy xeex chômeur moom, chômeur moom bëgguñu ko moom.
Dañuy xeex semeur. Entreprise yi dañuy xeex semeur, dañuy fexe ba recruter ay ndaw. Ñaareel bi, dañuy fexe ba xaalis bi dem ci poche yi. Tas. Ku fayeeku weer di nga dem ci boutique bi ndugg, di nga dem ci marché bi, di nga dem ci banque bi.
Dëgg la.
Su boobaa xaalis bi commencé na circuler. Ñetteel bi, daañu fay droit yi nga xam ne moom lañ séq ak état. Waaye kon xanaa entreprise yi daañu fat ñetti turu. Waaye léegi nga dem nag ba yow état mënatoo jël parce que plafonné nga. Ki mën a jël nga xoj ko ba talatul sax boppam bay tal jël keneen. Bu demee bañ ne ay chaîne de télévision yu mag ñi ngi wàññi seen emploi ak di wàññi salaire. 2STV, TFM, yeneen seeni salaire day tardé.
Walaay walaay.
Mais y a des problèmes.
Yu rëy.
Hein?
Yu fort.
Léegi nag moo tax ma ni président Diomaye mooy téyel mbir yi boppam. Ñu jóge ci li ñu nekk.
Ah.
Jàppal ak tëjal ak bàyyil ak takkal ak takkalal barasana ak bu mu def nii ak bu mu dem jéego leen ci yii, dalal xelu sénégalais yi te fexe poche yi dara nekk ci. Foofu lañ leen di xaar. Te président lu tax mu am ay responsabilité ci lii di xew?
Waaw, muy.
Mooy ay surtout après 2029 duñ ne président Ousmane Sonko.
Déedéet.
Ba mu fi nekkee dañuy xam lu ñuy wax, lu sénégalais di wax. Nguuru président Diomaye bi mu fi nekkee. Su baaxee, moom la ñuy tudd turam.
Dëgg la.
Su baaxul, moom la ñuy tudd turam. Su neexee, moom la ñuy tudd turam. Su naqaree, moom la ñuy tudd turam. Waaye yaa xayti molaana waaw, loolu nag war na ko jéem a teel a xam.
Dox ci fulla, dëgg la.
Président dimbalil ndaw ñi. Ñi ñu dàq, 30 000 emplois yi ñu dàq, bu fekkente ni gëstu nga ba xam ne dañ leen dàq lu leer la, dugalaat leen ci seeni poste. Parce que loolu mooy sa victoire.
Dëgg la.
Loolu mooy sa ndam. Donte dañ doon am benn salaire 50 000, 100 000, 60 000, dugalaat leen seeni poste président. Leer na ma ni démb fee am na ñu fa dem ñoo xamante ni si ci ñuy dàq lañ bokk.
Dëgg la.
Dem di daaniwaat seen doole.
Ta musa kii.
Di tantewaat seen sens.
En tout cas Modou Fall daal, li nga wax moom nit mënu see teggi dara. Danaa bëgg ñëw tuuti ci kanam. Ameth Ndoye. Ameth Ndoye def nañ ko bracelet électronique te def na 5 jours, xaw ma jeudi la dugg, vendredi, samedi, dimanche.